Gagné. Parce que nit ñi Ousmane lan bëgg. Mbëggeel boobu nag Yàlla moo ko def si doomu aadama. Xëy na Touba 2019 bëggoon na Idriss Seck. Wooteel ko pour mu gagné Macky Sall. Bëggoon na Ablaye Wade. Mais bi ñu demee ba nga xamante ne tey jii Ousmane Sonko fël na, Ablaye Wade nekkatul. Mais Ousmane Sonko la nit ñi àndal. Loolu mooy li am. Kon nag loolu bu fekkente ne dafa am, ñëpp dañ koy war a nangu. Boo ko nangoo da ngay noppalu. Loolu nag dafa am àpp. Heure bu ko Yàlla jeexal doo koy jeexal, parce que Ablaye Wade xewoon na fi. Idriss Seck xewoon na fi. Bon, te ñun ñëpp dañoo dem jeexal. Mel na Macky Sall moo mas a toog ci réew mi nekk président de la République ba wàcc te mosoo gagné Touba. Te loolu bokkoon na si ki ko xañ. Mooy man mii toog di wax ak yow. Waaw.
Kon daal jàpp nga ne Pastef moom fii ci Touba dooleem dafay gën a yokk.
Pastef dooleem Ousmane Sonko la. Parce que nit ñi xamuñu ñi fi nekk, Ousmane lan xam. Ku Ousmane joxañ moom la ñuy àndal. Léegi nag, ñun dañuy continuer liggéey suñu liggéey en tant que chef de parti politique. Nga xamante ni même buñ gañewul, bu Ousmane jiitoo ñu topp si. Bu yàggee ñu mën a récupérer leen amoon. Voilà.
Ci moom Ousmane Sonko moom la ñuy des, muy premier ministre jamono ji amal na ab visite fële nga xam ne moom moo di ca Turquie. Bu yàggul demoon na Chine. Donc visite yooyu muy amal di wut ay relation ngir gën a rataxal diggante yi, donc diggante réew yooyu ak Sénégal, je pense que ak wut ay partenariat ya ci aju, lan nga ci jàngat comme nga jàpp ne ban intérêt la mën a amal réew mi di Sénégal ci visite yooyu?
Waaw, xam nga déplacement yi dafa am solo. Mais malheureusement nit ñi duñ bàyyi xel déplacement premier ministre parce que coow li. Parce que premier ministre bu déplacé woo, li muy indi si maanaam ci koom-koom jëme ko ci réew mi dafay bari bari goo xam ni ñi nga xamante yàq rek moo leen ñor, moo leen tax a jóg. Daanaka duñ si mën a wax wala dañuy laxasal li nga xam mooy xelu askan wi. Ndax ku ne xam na ni Chine ba mu fa demee, Chine bokk na suñ premier partenariat économique. Te lii fi def yëpp parce que Chine moo ko fi def, nekk suñ am ak ñoom ay coopération yu am solo. Mu dem fa pour gën a dëgëral loolu. Ñun ñëpp dañoo war a saluer loolu ba pare jàppale ko, parce que nit mënul di gas ay nit di suul. Bu yàggee kàmb gi day du fees wala du xóot. Am réew ay nit ñoo koy defar, ay malaaka duñ ko defar, ay junne duñ ko defar. Yàlla moo dogal ñoom ñu jël réew mi. Sénégal 5 at la leen fal. Sénégal yëpp dañoo war a maase futtiku ànd ak ñoom jàppale leen ba seen mandat jeex, ñu mën a def dara ci réew mi. Parce que ñoom bu ñu deful dara ci réew mi ngir ay coow ak ay yàq, su boobaa kan mooy perte? Mooy Sénégal mooy perte. Kon jàpp naa ni ñëpp obligatoire ci ñun ñëpp ñu maase pour jàppale leen. Moo tax bi ñu demee ci ñun dañ ko encouragé loolu, jàppale ko. Ñi nga xam dañoo bëgg saboter nag, ñu ngi ko ne saboter, parce que ñoom loolu moo xëy moo leen dese ci li nga xamante ni maanaam mooy seen diggante ak ñoom. Tey jii nga gis ko mu dem Turquie, président de la République boobu teeru ko, teral ko, gàttandu ko, muy geste bu rëy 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 di symbole. Parce que premier ministre de la République bu Sénégal dem am wàccuwaay bi mel noonu ci Turquie, musul am. Musul am, wax dëgg Yàlla. Ndax mel na ni président de la République moo fa dem. Loolu day la boo xamante ni Ousmane Sonko moo toll noonu. Ba pare tey képp koo xamante ni tey xam nga ni Ousmane Sonko déplacement bi mu def Turquie, gis nga ko te bëggoo si, mooy da ngaa soxor. Mais Ousmane Yàlla moo ko may li mu ko may. Nit ñi bëgg nañ ko, bitim réew bëgg nañ ko, jàmbaar la. Voilà, te lépp intérêt Sénégal moo tax mu def ko. Kon jàpp naa ne Yàlla na fa jëlee njariñ loo xamante ni pour Sénégal la. Ndax tey bu ko defee, def ko foofu, def ko feneen, def ko feneen, bu yàggee Sénégal dana ci gis boppam. Ndax ñu ngi si yoon boo xamante ni daal, incha Allah bu ñu yàkkamtiwul, muñal leen, Sénégal dana développé.
Kon jàpp nga ne Kon jàpp nga ne roq secteur yooyu mu jëm, jàpp nga ne fi la affaire
Waaw, yu am solo la, parce que Ablaye Wade bu mu toogee dafa wan ginnaaw occidental, mooy France. Dem fan? Dem wuti Dubaï, Émirats arabes unis ak li nga xamante ni maanaam mooy Arabie Saoudite, wuti Chine. Voilà, loolu mooy foofu mooy nouvelle coopération yu bees yoo xamante ni moom moo développé réew mi, parce que ñeneen ñi seen intérêt bopp rek la ñuy xool, mais xool ñu intérêt Sénégal.
Ok, accueil bi nga xam ne jot nañ ko fa accueillir, je pense que foofu ak dayoo bi mu fa am, lan nga jàpp ne moom moo ko may?
Waaw, li ko may njàmbarte moo ko may, bëgg réewam moo ko may. Ba pare nag xam nga Ousmane du nit ku tuuti aussi, loolu la Yàlla dogal. Xam nga ndogalu Yàlla moom nit ku ne danga ko war a ñaan. Gis naa yenn nit ñi nga xamante ne ay kulunaa lan, seen xol neexul ci ak yi bi, waaye nag.
Comme ku mel nan?
Mais loolu kay jërul tudd turi rek, mais xam am na fii. Parce que Ousmane moom Am na ku lu mu neexul, mais nag ñoom bu yeboo ñu raxas seen xol, xam ne safar la nekk.
am na ay kulunaa yu neexul.
Voilà, Ousmane Yàllaa ko dimbale vraiment. Kon man jàpp naa ni bu ñu génnee am sac Sagu Sénégal lay doon. Mais kon jàpp ñëpp ñoo si war a ànd ak moom. Encouragé ko si loolu. Te tey mais moo gënoon tey dem si benn réew ñu lay tuutal, su waa Sénégal la ñuy tuutal. Mais buñ la yëkkatee sa premier ministre, mais Sénégal la ñu yëkkati. Daye boobu noonu tey àddina bi yëpp gis na ni premier ministre Ousmane Sonko dem na foofu, jox nañ ko wàcc waay. Mu gën a yëkkatiwaat drapeau Sénégal. Kooku sens la pour ñun. Vraiment.
Ok, plan de redressement bi, je pense que loo ci xalaat joyanti comme lancé nañu ko, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, plan bi nag man wax dëgg Yàlla jàngat naa ko, jàngulu naa ko aussi, parce que jàngat ak jàngulu.
Jàngat nga ko, jàngulu nga ko.
Jàngulu naa ko. Parce que dañ ko def français te defuñu ko arabe. Ndax war naa am arabe, war naa am olof, war naa am anglais. Dañ ko war a traduire parce que ñëpp maanaam bokkuñu dégg français. Kon loolu benn fay la si te jàpp naa dañ ko def. Bi ma ko déggee tamit mu wax ko, ma jàngat ko aussi, jàngalu ko, mooy plan bi baax na.
Baax na.
Waaye mënoon nañu ko yokk.
Lan moo ci manqué?
Parce que tey.
Mais balaa ngay ñëw ci lan moo ci manqué, yan point moo la ci gën a marqué?
Waaw, point yi bari na, parce que tey xam naa ni lam doon wax na souverainisme dafa war a mooy pour ñu suqaliku suñu réew, ñun ñoo ko mën a suqaliku, du réew jàmbur moo ko mën a suqaliku. Kon loolu lu am solo la. Ambition boo xamante ni pour réew mi développé, doomi réew mi ñoo ko mën a développé la. Fii ak 200. Mooy nan takk seen tur yi, takk biir yi, fii ak 2 ans Sénégal avancé. Loolu la wax te loolu moo ne ci plan bi. Mais est-ce que maanaam am nañ moyen yoo xamante ni moom la ñuy développé plan bi? Pour man déedéet. Ndax tey ku ne xam na ne premier ministre Ousmane Sonko, programme bi mu jaayoon Sénégalais yi, dafa waxoon régime bi fi nekkoon ñoo sàcc 6000 et quelques milliards, def li nga xamante ne mooy ay dette cachée. Wax ko, Cour des comptes confirmé ko. Tey mu jural ñu ay jafe-jafe. Léegi yow nga def plan boo xamante ne 6160 quelques milliards la. Mu toll sus ak li nga xamante ni moom la colonial yi fi génn sàccoon. Mais nan ko jëlee indi ko, plan bi jaar yoon. Loolu yombul. Nañu jëlee 6000 milliards, 5000 milliards yi ñu sàccoon te colonial yore ko, ñu indi ko, def ko si li nga xam mooy plan bi. Parce que moo gën ñu koy def pour te yokk ay lempo ci ndoddu Sénégalais yi. Beneen bi mooy dañu bàyyi benn poste boo xamante ni 80 milliards francs CFA mën na ko génn par at te boolu ko ci plan bi. Parce que booy redressé da ngay boole ñëpp, mais doo jël sa doomu réew ni leen kaay leen ngeen redressé Sénégal ci 5000 milliards, bàyyi doomu réew jàmbur yi nga xamante ñi ngi ci biir réew di am seen teranga, nga bàyyi leen noonu, tegoo leen benn taxe. Loolu jaaruwul. Parce que man bu ma doon moom, ni ma indiwaatee visa yi, du ma ko sax tuddee visa entrée. Dama koy tuddee maanaam loo xamante ni permis d'entrée laa koy tuddee, c'est-à-dire boo xamante ni du nekk visa. Ndax boo nee visa, ñi nga xam ñooy ñiy maanaam ñiy jóge bitim réew du ñëw di def tourisme, duñ ñëwati. Mais bu fekkee da nga ko tudd maanaam timbre d'entrée comme noonu, suba dañuy wàcc ci aéroport bi rek, ñu fay la ñuy fay, dugg ci biir. Duñu amati benn jafe-jafe pour mën a continuer tourisme, mën a suqaliku. Mais ñi nga xam dañ fay nekk ay étranger, war a fay ay permis yi nga xamante ni maanaam mooy seen séjour yi. Te bi may wax ak yow, Sénégal war a jël engagement boobu pour ku fi nekk yeewu te dëkkoo ci réew mi, ngay fay séjour 100 000 francs wala 50 000, boo ko boolee 80 milliards par at la. Ñu jël ko dugal ko ci li nga xam mooy plan bi. Mais loolu dañ leen a fàtte dugal. Loolu tamit, loolu bu doon man dinaa ko si dugal. Parce que nag tey dëkk yi ñu wër yëpp, suñuy doom ña nga fa di fay séjour. Boo demee Gabon dañuy fay séjour, boo demee fu ne da nga fay fay séjour. Kon léegi ñi fay séjour, boo ma nee ni léegi ku la wutal visa nga wutal ko visa, mais da ngaa war a doon teg si ni képp koo laaj sama doom séjour, dinaa laaj say doom séjour. Voilà, bu ko defee séjour yooyu noonu ñu dajale ko, mu mën a développer plan bi.
Je pense que
Parce que mënoo bàyyi 80 milliards daal ci des, maanaam ci immigré yi nga xam ñoo ne ci biir réew mi, ba pare di wut xaay boo xamante ni say doomu réew ñoom ñoo fa financé plan bi. Bu ko defoon noonu daal lay gën a baax.
Ok, loi bi jëm ci wàllu déclaration wu patrimoine bi ak li nga xam mooy mbirum OFNAC, tëggaat gi ñu ko tëggaat, je pense que est-ce que jàppoo ne loolu yëpp mën na indi saafara ci luubalu xaalisu askan wi?
Waaw, lu am solo nag nga laaj, te lu am solo le président de la République ak premier ministre jël initiative pour def ay projet de loi pour déposer Assemblée nationale. Ba tey lii ñu def nii dafa bokkoon ci seen promesse yoo xam ne ñoo ko diggoon askan wi. Ñu ngi koy def benn ba benn, il faut ñu saluer ko. Ndax loi bi jëm ci mbirum lanceur de l'alerte boobu, bu ñu ko defee tey dana gën a maanaam feeñal ñi nga xam dañoo ne ci biir réew mi di def.